Na ngeen bàyyi xel sama ndénkaane bi. Alaykum bil ilmi wal xayaa wa shukri wal ixlaasi wa saxaa wa sumti wal xilmi lada taallumi wa sabri wal waraai wa tafahumi. Nee na alaykum, maa ngi leen di dénk, bil ilmi, ci xam-xam. Nee na sàkku xam-xam na leen yitteel, ndax xam-xam mooy làmp bi lay niital ngir nga mën a xàmme dëgg ak njub. Kon na ngeen sàkku xam-xam, mooy leer gi nga xam ne moo lay niital ba nga xam li sa borom bëgg ci yow ak li mu la tere. Wal xayaa ak kersa itam, nee na maa ngi leen dénk bu baax li nga xam ne mooy kersa, daanaka mooy genn wàllu diine. Képp ku kersa rocc ko ci moom rek, lu bari mën na koo jëf te du ko yëgal yaramam. Kersa dana dox sa digganteeg yu baree bari, kon ngeen bàyyi ko xel ci dénkaane bi. Wa shukri ak sant sunu borom, nit ñi dénk sant sunu borom bu baax subhanahu wa taala. Ni ma koy faral di waxee rek, sa borom moom jamono bu nekk yaa koy deseel cant, ndax lépp lum la teg ci ay jafe-jafe sax boo xoolee am na ku lu ko ëppale. Ñàkk gëm la ñàkk yóbbu ci tolluwaayu kooka nag am lum ci mooy loolu rek deseel nga ko ci cant goo ko war a sant. Bu doon tawata lu sa tawat metti metti, am na ku la gën a mettile te mënoon na laa def ngay kooka te defu la ngay kooka. Kon la mu ca desal rek loolu loo ko war a sant la. Kon ñuy sant sunu boroom ci lépp. Wal ixlaas ak li nga xam ne mooy sellal tam mi ñu koy dénk bu baax, mooy lu ñuy jëf Yàlla tax. Lu ñuy jëf rek ñu sàmmonte jaag jëmmi sunu boroom ci subhaanahu wa taala. Wa saxaay ak li nga xam ne mooy tabe, ñuy dénk bu baax itam li nga xam ne mooy tabe, mooy mboolem li ñu Yàlla defal ñu partagé wu ko ak doom yi ak doomu aadama yëpp. Li ñu Yàlla defal ñu bokk ak jaami Yàlla yëpp. Sunu boroom dajaliwut fenn lépp, dafa jël mbir yi tàqale ko ci jaam ñi. Bu ñu nangoo def li nga xam ne mooy taawun rek, subaa ñun ñëpp mën nañoo génn ci jafe-jafe, ndax kenn ku nekk la mu manqué mi ngi ci moroomam. Su ko ko moroomam jàppandalee rek jafe-jafe doo am. Su ko moroomam jàppandalee rek jafe-jafe, waaye bu kenn ku ne téyee la ko Yàlla taw feexale rek xañ ko moroomam, jafe-jafe day am. Ndax moom loolu mu téye xañ ko moroomam, am na lu mu soxla lool te ma nga ca moroomam moomu. Bu kenn ku ne foñee moroomam nag jafe-jafe day maase fépp, waaye bu ñu àndee ca taawun nag jàmm ak tawfeex rek lay doon. Kon ki xam tabe ci xam-xamam, ki am alal tabe ci am amam, ki am xelam tabe ci xelam, ki am dooleem tabe ci dooleem, ñu def taawun ci lépp rek. Su ko defee loolu jàmm rek lay doon ci doomu aadama yi. Wa sumti ak li nga xam ne mooy noppi itam ñu koy dénk. Te noppi moom bu ko tasawuf, ahlu tasawuf waxee rek mooy wax ju amul njariñ, mooy noppi ci lépp lu amul njariñ. Lépp loo xam ne njariñ la nag moom wax ca ñoom duñ ko jàppe wax ju bari. Wax ju bari moom mooy wax ju amul njariñ ak lu mu néew néew, waaye la ngay wax saa buy njariñ lu mu bari bari duñ ko tudde wax ju bari. Kon bu ñu waxee asumtu noppi rek mooy nga noppi ci lépp lu amul njariñ. Wala xilm ak lewet, bañ a def nit ku naqari deret, nga lewet nooy ci kanami jaami Yàlla yi, xam ne sa matadi gi moo ne ci nit ñi rek. Nit ñi faaw seenu matadi di feeñ ci ñi ñuy jëflanteel. La da taallumi fa xamlu ga mooy booy jàng, mooy fa ngay jàng nga wane fa ak lewet, bañ faa wane ak naqari deret, wane fa ak nooy ak masla, bañ faa wane ak naqari deret, maay njëkk a jàng ak yu kenn xamut yooyu noonu. Wa sabri ak li nga xam ne itam mooy muñ. Ngeen a muñ itam mi ngi ñu koy dénk bu baax. Doy na rek nit ki ngir mu mën a muñ mooy wax gi sun borom wax ne inna Allaha maa sabirin, wax gi wax ne mi nga ànd ak ñi muñ rek jaroon na nit ki féetewoo muñ bu baax a baax. Te saa buñ lay wax muñ lu neex taxul ñuy wax, muñal rek te Yàlla tax. Wala sax moom nee na ku muñ muñ. Wal waraay ak li nga xam ne mooy sàmm itam, góorgóorlu ci sàmm bu baax, sàmm say cër, sàmm say bët, doo ci xool lenn lu dëppuwut ak ngërëmal Yàlla, sàmm say nopp, say tànk, say loxo, sa gémmiñ, say awra, sàmm la sa lépp rek. Wat tafahum ak jéem a amuk dégg itam ci li ngay jàng, muy tafahum mooy góorgóorlu ngir xam. Wajtahidu te ngeen farlu itam fi taati rahmaani ci topp Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan, ay su takkoonu fu ngeen mën a nekk, bila udwaani ci lul ak noonoo.
Nee na ngeen góorgóorlu ci farlu ci topp Yàlla te bañ a jekk di noonoo. Laa tuksiroo, bu leen baril alkalaama, wax, wax ju amul njariñ moo tax muy wax. Nee na loolu bu ñu ko baril. Wa ruqaada ak yaandoor, muy nelaw ba yaandoor, nee na loolu bu ñu ko baril, sànk ak dund la. Wajtani boo na ngeen teet, mooy na ngeen sori maa lépp loo xam ne yujibu day waral alfasaada ak yàq, lépp li waral yàq itam ngeen di ko sori. Wajtani boo ngeen teet min ay sukkuntum fu ngeen maa nekk arriya ngistal, li nga xam ne mooy ngistal ngir jëf ngir nit ñi, nee na fuñ mën a nekk nañ koy moytandiku. Lu ñuy jëf rek na Yàlla tax, lu ñuy jëf rek na Yàlla tax. Wal kibri ak li nga xam ne mooy ak rëy, nee na loolu it nañ ko moytandiku, mi ñuy dénk ñu sori ko, mooy jikko yu ñaaw yi, li nga xam ne mooy rëy. Yàlla rek moo rëy, Yàlla rek moo nekk mutakabbir. Fu ñu toll ñu wane ak tawaadox ak woyof la ci kanamu Yàlla ak jaami Yàlla yi te bañ a wane ak rëy. Rëy rek moo alagoon Iblis. Wal xeqd ak li nga xam ne mooy ak coxar, muy soxor itam nee na ñu moytu ko bu baax. Mooy fekk sa mbokkum doomu aadama di lijjanti mbir nga dox digganteem ak loola ngir xañ ko ko, loo xam ne nit a koy sàkku ngay dox ngir xañ ko ko, ngir mu ñàkk ko, loolu ak coxor la. Xasat nag mooy mu am ko ba noppi nga iñaane ko ko, waaye nag bu koy wut te amagu ko nga di ko ko soxore itam, loolu ëpp naa def. Wa taaliboo te ngeen sàkku rek addiyaa leer, nee nañu sàkku leer fu ñu toll te xam ne leer rek moo am solo, te yaa ngi koy jële ci jikko ju rafet. Jëf yu baax yi ñoo lay produire leer, leer googu andi la jikko ju rafet, te loolu rek moo mat a sàkku. Mu ne aleykum bi sidqi wa tawakkuli wa bi tawaadui wa qasril amali. Aleykum maa ngi leen di dénk bi siddiqi ci dëggal, nee na mi ñuy dénk ñu dëggal, te bala ngaa mën a dëggal day fekk nga dëggu, faaw nga njëkk a dëggu door a mën a dëggal. Wa tawakkul ak wakiilu ci sunu borom, lépp lu ñu bëgg te di ko wut rek ñu yaakaar ko ci Yàlla. Wa alallahi falyatawakkalil mu'minuun, ñu ngi ñuy dénk li nga xam ne aj suñuy mbir ci Yàlla, yaakaar Yàlla ci lépp. Wa bi tawaadoo, ñu ngi ñuy dénk itam li nga xam ne mooy tawaadoo, mooy woyeflu, bañ a wane ak rëy, woyeflu ci kanamu Yàlla ak jaami Yàlla yi, loolu mi ñu koy dénk bu baax, mooy safaanu bu rëy. Wa xasiril amal ak gàttal suñu mébét, yamale ko ci suñuy mébét, ñu yamale ko ci suñu am-am. Li ëpp ci doomu aadama yi rek li leen sonal mooy jamono ba nekk seen mébét day raw seen tolluwaayu man-man. Li ñuy mébét di daw di ci jëm, seen man-man daf ci dul egg. Subaa nag loolu mooy jeqi fitna bu baree bari ci doomu aadama yi. Waaye suñu gàttalee suñu bëgg-bëgg yamale ko ci tolluwaayu suñu man-man rek, lu bari duñu dal. Bari na lool jafe-jafe yu gaar ni te looloo ko ko yóbbee. Aleykum maa ngi leen di dénk bi kasaratil aadaabi ci bari teggin. Maanaam mi ñuy dénk ñu jéem a gën a sàmmonteeg teggin bu baax a baax. Nu mu ko waxe woon ci nax ju rek, teggin lu baax la, dalay jegeel sa borom, di la jegeel jaami Yàlla yi, di la jegeel aljanna. Fa innaha wér na ne moom teggin de jaalibatu sawaab, aji bijj ab yool la, nee na aw yiw rek lay jural doomu aadama. Nañu tegginu ci sunu kanamu sunu boroom, nañu tegginu itam ci kanamu jaami Yàlla yi. Nee na fa kasaratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal asa wa taabi. Nee na fa kasaratul ilmi bari xam, bari loo xam lool, bi xayri adabin ci ludul teggin day jaalibatun luy ñottee rek la ilal asa jëme ci ay lor wa taabi ak coona. Nee lu xam-xam bari bari te teggin amu fa, jëmewule fenn fudul ci ay lor ak coono rek, waliyaasu billah. Yàlla wax ne yaa ayyuha sibyaanu laa tujaalisu shaxsan shafihan fa rashidu jaalisu. Yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tujaalisu bu leen jekkiwaale shaxsan jëmm joo xam ne shafihan aji desee di la, waaye fa jaalisu na ngeen toogaale ar rashid aji jub. Nee na maa ngi leen di dénk yéen ndaw ñi, ñu ngeen di def ñu doon seeni àndandoo, ngeen di jekkiwaale ak ñoom, nan doon nit ñu jub ñoo xam ne tege nañu ci aw yoon, bëgg lu baax di ca dox di ca wax. Waaye safih ngeen moytu ko. Safih nag doonul ko summi ay yéreem, waaye mooy koo xam ne benn bët rek ci lay xool muy àdduna, bàyyiwul xel ëllëgam. Jamono bu nekk rek itteem mooy na tayam neex, na tayam dëpp ak bakkanam, waaye séddul ëllëg.
Jëf jum song di ko def itam séddul bañ résultat moo ko cay fekk. Kooku mooy safih. Mu ne kooku moom ëpp naa def, bu leen jekkiwaaleeg moom. Ku ne la bul toogaaleeg moom nag, wax nañ la ne bul ànd ak moom. Daa di wax na nag Rachid mooy ki mat a topp, mooy ki nga war di àndal, mooy ki nga war di jekkiwaaleel. Di la limal nag boo amee Rachid boobu juróomi mbir yum lay génnee ak juróomi mbir yum lay dugal. Te juróomi mbir yim lay génnee yu mat a génn la, juróomi mbir yim lay dugal tam yu mat a tàbbi lay doon. Inna rachida man li xamsin yuxriju mi xamsin al jalisa aysu yaxruju. Nee na inna rachida ndaka aji jub jooju boo ko amee man mooy ki nga xam ne yuxruju day génne nit ki mi xamsin ci juróom, kum ciy génnee aljalisa kookee muy jekkiwaaleel, waaye nag li xamsin jëme ko ci juróom, xaysu yaxruj foofu dana génn. Nee na rachid boobu boo ko amee dana la génne ci juróomi mbir, dugal la ci juróomi mbir. Mooy yuxruju dana génne almurafiqa kookee muy àndal min riyaa ci ngistal. Boo amee ar rachid àndandoo bu jub dana la génne ci ngistal. Fu mu lay jëmee li xayri ixlaasin, jëmale ci ngën gi sellal, wala ñu naafiqata du naafiqu. Dana la génne ci ngistal, jëmale ci sellal ba looy jëfati yàllaay tax. Te loolu am solo la. Lim la génnee mat naa génn, waaye fi mu la dugal it mat naa tàbbi. Ba tey wa yuxruju day génnee ar rafiqa àndandoo boobu min takabburin ci ak rëylu, ila tawaadu'in yóbbu ko ci ak woyeflu, walit tasaburi ak muñ. Te loolu tam baax na. Ne dana la génnee ci rëylu yóbbu la ci li nga xam ne mooy tawaadu, te moom la ñu taamu, walit tasaburi ak yóbbu la ci di muñ. Nee na boo amee àndandoo baax dana la génne ci rëylu, xamal la ne yàlla rek moo rëy, yóbbu la ci tawaadu ak li nga xam ne moom mooy muñ. Kon fi mu la génnee mat naa génn, ba tey itam fi mu la dugal mat naa dugg. Ba tey wa yuxruju dana génne as saaxiba àndandoom bi. Nee na rachid boobu bu amee àndandoo da koy génnee min adawatin ci ak noonoo, dana ko génne ci jekk di noonoonte, waaye nag ilaa nasihatin jëme ko ci laabire, bila shaqaawa ci lu dul ak texee di. Nee na bu amee rachid bu baax te mooy ku jub ku baax, da lay génnee ci ak noonoo, war la ne noonoo amul solo, jëmale ci laabirante jaami yàlla yi, te loolu tam baax na. Ba tey wa yuxriju day génnee al anis kooku muy wéttalikoonte la àndandoom boobu, rachid bi daf koy génnee min shakkin ci sikk sàkk ilaa xayri yaqinin jëme ko ci ngën gi yaqin, qad yaziduhu bopp amaana mu dolli ko wala ak kawe. Neen rachid bi day génnee ki muy àndal di wéttalikonteeg moom ci li nga xam ne moom mooy sikk sàkk, dana tàbbal ci yow yaqin ci sa digganteeg sa boroom, génn la ci sikk sàkk ci mbir yi ba nga gën a am sabaat, gën a am ak sax, gën a am ak dëgër. Ba tey wa yuxriju day génne al murida murid bi min xubbil la si ci bëgg loo xam ne yadruhu daf koy lor, waaye li naafi'in jëme ko ci lu koy jariñ fil maqasi ci jàpp waay ba. Ne ba tey rachid bi bu fekkee murid bi daa àndanteeg moom dana ko génne ci bëgg lépp loo xam ne daf koy lor, jëme ko ci yàlla mi nga xam ne moo amee njariñ te di ko jariñ. Loolu nag am na solo moom itam. Kon juróomi mbir yo mi ngi noonu yoo xam ne nee na boo dee toogaale koo xam ne rachid la te mooy ku jub kuy sàmmante bàyyi xel diggante ak boroom di bàyyi xel ëllëg, nga def ko xarit di ànd ak moom ak di jekkiwaale ak moom, nee na moom nii rek lay def ak yow. Dana la génne ci lépp lu mat a génn, te dana la ñodd itam tàbbi ak yow ci lépp lu am lu baax lu la yamal njariñ tey ak ëllëg. Sëriñ bi boole ci jàllaat ci wax nag yeneen juróomi mbir yoo xam ne moom itam daa bëgg ñu màng ko balay juróom a ñëw, muy juróomi mbir yoo xam ne daa am yeneen juróomi mbir yu nekk ci ginnaawam. Mu bëgg nag ñu profité ci juróomi mbir yu njëkk yi, njëkk nag yeneen juróomi mbir yi nekk ci ginnaawam di egsi. Mooy waxtani moo xamsan xubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi alayhi afdalu salaatin bi salaam fi alihi wa sahbihi al-ghuril kiram. Nee na waxtani moo na ngeen màng xamsan juróom xubaylal xamsi njëkk juróom, kama amara ndik mu diglee bihi ci moom xayrul insi ki gën ci nit ñi muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ngeen màng njëkkanti ci juróom yi balaa juróom yee di ñëw.
Ku baax ki nag du tudd mukk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te julliwul ci moom door a jàll. Moo tax mu ne alayhi Yàlla nekk ci moom afdalu salaatin ngën ji doole teral salaamin ànd ko musal fi alihi ci ay ñooñu wa sahbihi ak i saxaabaam alxurri ña di ay sang alkiraami ña di way tedd. La ci njëkk nee na awaluha njëlbeen nga ashabaab mooy ak ndaw. Nee na boo dee ndaw am kàttan, nee na na nga njëkkanteeg sa ndaw googu xablal harami njëkk màggat di ñëw, ndax boo màggatee kat la nga mënoon dootoo ko man, kon bi nga koy man góorgóorlul. Wa misluhu akum kemam ak sixatu mooy ak wér. Nee na bi la Yàlla di joxe wér tam da nga góorgóorlu balaa wéri dee ñëw. Moo tax mu ne xabla saq mi njëkk ak ràgg, ràgg mooy feebar mooy tawat. Nee na bi ngay wér sa wér googu njëkkanteel nga jeexal ko ci topp sa borom njëkk wér ji di la gaar, ndax mën na laa dikke foo dul foog. Saalisuha ñetteel bi alxinaaw mooy am koom, mooy bi la Yàlla joxee alal jox la teraanga njëkkanteel nga def ko ci Yàlla xablal faqri njëkk ak ñàkk, ndax bu ñàkk dikkee nga ñàkkaat ko kat la nga doon yéene te jotoo ko def dootoo ko mën a def. Kon bi nga ko amee rek njëkkanteel nga def ci lu baax. Sumal faraaxu topp ak jot, nee na la ko ñeenteel mooy ak jot, da ngay nekk ndaw xaw a féex lu bari nga mën ko. Nee na njëkkanteel xabla soxla njëkk ay soxla yoo xam ne yasri dana dog, njëkk ay soxla di la dikkal yoo xam ne dana dog ba yu bari na nga ko bëggi woon dootoo ko ni mane. Léeg-léeg nga toll diggante yoo xam ne da ngay moom sa bopp xaw a féex, mën a jaamu Yàlla ci guddi yi, mën a sikkar turu Yàlla lu baree baree bari. Waaye boo demee ba soxla yi àdduna yi gën laa tànc ak njaboot geeg yu bari lu baree bari wala wéradi wala yeneen yu bari, da nga dem ba la nga mënoon ci kàttanu jaamu Yàlla dëgg-dëgg dootoo ko mën. Kon nee na bi jot gi ñëw nga xaw a am temps xaw a am temps muy faraax xaw a féex, njëkkanteel daw jëm ci sa boroom xabla suxlin yasri njëkk ay soxla yoo xam ne daf lay dog. Xaamisuha juróomeel bi nag nee na alxayaatu mooy ak dund, mooy bi ngay dund te dee egseegul, njëkkanteel sa dund googu nga def ko ci sa boroom xablal mawti njëkk dee. Ndénkaan yu am solo la. Mu ne fa saare na ngeen gaaw leen xayri jëm ci yiw, njëkkante leen leen xayri jëm ci yiw xablal fawti njëkk mu di leen faat. Leen yiw yi mi ngi ci seen kanam, jëf yu baax mi ngi ci seen kanam, njëkkante leen ci bala leen raw, buur leen ngeen jëm ci lu baax njëkk mu leen di raw. Mu ne fa huna fii nag intaha la jeexe tasawudu si xaar yóbbulu ndaw ñi muy téere bi, bi xamdi rabbi ànd ak sant sama borom bu baax almaani ki aji fekk ak saxaar ak toroxtaange. Dafa tolloog fi ñu war a yëkkatee dars bi, waaye buñ ci dikkaatee rek dañ ko leeral. Egsi nañ fi nga xam ne fi lay jeexale téere bi, tàmbaliwaat di tàggatoo ak di wax li tax mu woy téere bi ak li ko ci sun borom defal tawfeex yooyu ci nekk ci képp koo jàng. Loolu dana ko wax ci bànn bu mujj bi incha allahu taala. Kon bu ñu dellusiwaatee rek topp ko ak yéen ak jërë ngeen jëf.